Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Turu Cheikh Mouhamadoul Mountakha mii te di leen ndokkeel ci seen jotaay bii, ndax sëriñ bi nee na xam na ne waxtu nawet la ñu nekk, tënk-tënk liggéey la ñu nekk, ndox mi bari na ci yoon wi, yéen a nga bàyyi tool ya, yéen a nga bàyyi jàngu ya, yéen a nga bàyyi lépp lu mat ay bis ngeen ñëw fii nekk kook moom. Te nekk ak moom googu cofeel mooy li nga xam ne moo ko lal, ndax ku gis taxawaay bii, ku gis ñépp bëgg a jot ci sëñ bi, nga xam ne lii xal bu salim rek moo ko mën. Te wóor na ma ne yéen ñii ñépp xol yu sell ngeen fi indi. Kon sëriñ baa ngi leen di sant cant goo xam ne amul fu mu tàmbalee, amul fu mu yem, ndax moom mii de ba mu dalee yëngu ci xam-xam, di yëngu ci njabootu këri diine yi, booba du sëriñ Basiiru, du sëriñ Tuubaa, di dajale boroom xam-xam yi, di leen berndeel, di yendoog ñoom, muy doomu daara yi yéen ñii di ko def ba xëy di sëriñ Basiiru, di ko def ba nekk sëriñ Tuubaa tey jii, yéen ñëpp ngeen taxaw ci kanamam. Toogaayam bii de seen jëmm yii wuutaliwu ko jëmmam, am na fu mu teg seen jëmm yii, waaye âge bii mu am ku mu doon ci nun war nga koo mën a baal mu toog ci biir foo yem ci kër gi baax. Waaye nag xër gi ngeen xër ci yéen, xër gi mu xër ci yéen moo xër gi ngeen xër ci moom, xër gi mu xër ci yéen moo ko raw. Sëriñ bi ma dina xamal ne ñii toog fépp foo ma yebal ne ma demal ci diw, bu ma fa yeggee wuutale wuñ ma ak sa jëmm ji. Te itam lu baax la ñuy wax ci bitti di ko wax ci biir, bu ñëwee fii rek loolu la ñuy wax. Ñii li ma xam ci ñoom mooy genn kàddu la ñu am. Am na ñoo xam dañuy wax fii wax fee, waaye du ñii. Ndax koo ci dajal la mu lay wax ci mbedd moo lim lay wax ci biir kër gi ak moo lim lay wax bu ñëwee ci yow ñooy. Ku mu doon ci ñoom ñii itam mën naa wax ni li ci ëpp yóbbante nañu ak cant ci yow. Ku dox ba dajeeg yow ci mbedd sax dina yóbbante ak cant ci yow. Te loolu mën naa cee joxe firnde bu gàtt. Keroog bi Cheikh Sidi Mokhtar wàccee liggéey bi nga may wéyal ci lii laa wax Moussa mii ni nañu bind ku ne luñ ko daan jox. Danga ma ne ku ne buñ ko daan jox benn jox ko ñaar, ndax li fi nekk maa ngi ñoom a ko bokk. Te dama bëgg wéyal sama liggéey, wéyal liggéeyu Cheikh Sidi Mokhtar. Kon loolee kenn ku nekk xam na ni ñii am na foo leen teg. Kon sëriñ baa ngi leen di sant ci woote bii mu woote ngeen wuy si ko, ndax kii mu wooteel li ko yàlla may daa néew kum ko may. Ndax dëkk bii bi ñu koy sanc buur musu ko moom, du buur ba Jolof, du Njàmbur, du Kajoor, du Laman, du kenn. Sëriñ bi dafa dem ba fu ay digg am yoo xam ne kenn moomu ko, yàlla képp a ko masa moom, mu sanc fa. Fas yéene nag def ko dëkk boo xam ne jaamu yàlla ak liggéey ak jàng ak jàngale la. Kon moom tey bu demee ba tabax fi ab université, ñëpp xam na ni kon la sëñ bi doon ñaan yegg na ci Cheikh Mamadou Mountakha. Ndax dëkk bii li ko sos jàng, jàngale ak liggéey, jàng, jàngale, taxawal waxtu juróom, liggéey. Ku gis woote ba mu woote ci jumaa ji, taxawal waxtu juróom jot na ci sëkk. Kon ku gis woote ba mu woote université, xam ne jàng soog a ñëw ci jumaa ji itam jot na. Kon sëriñ bi moom li sëriñ Touba sañ tàmbali woon, mën nañu wax ni li ci ëpp mu gënoon koo ñor mu bind ko, sëriñ bi yàggaleel na ko. Te yéen ñi ñëpp kat ay taali jàngu ngeen bàyyi, taali jàngu ya nga xam ne da ngeen koo bàyyi, kenn ku ci nekk bu sa maam wàccaatoon ci biir kër ga dana xam ne taal ba mu fa bàyyi woon bii mu fi fekk moo ko gën a yànj. Loolu mooy seen tànk yi. Lii rek moo mën a jëme Sénégal. Sénégal a ngi ni fii toog, boole xol yi, kilifa diine yi boole xol yi nekk benn, am kilifa, surtout am kilifa. Te jamono jii nu nekk ku jaaxlewul doo am kilifa. Ñuy wax dëgg itam ñu néew lañu, ñi tegu ci siraatal mustaqim itam ñu néew lañu, ñi xalaat bàmmeel ñu néew lañu. Kon sëriñ bi nee na ñu gën li mu leen di jox yóbbal mooy ñu gën a yar gone yi te jàngal leen ci fànn yépp nag, yar gone yi te jàngal leen, fexe bañ sax ci ak njub, Ndax ak njub ci la lépp nekk. Sëriñ Tuubaa wooteem bii bu taxawutoon siraatal mustaqim, amul njub munta am bis bii. Bis bii ku jubut mënoo ko am, te bis dina ñëw boo xam ne lu dul dëgg du fa am njariñ. Kon kum doon ci nun war na jël tànkam teg ko siraatal mustaqim tey wax dëgg. Yow ma yéen fon saabiqina sidqum boobu ñun ñëpp war nañ koo bàyyi xel. Kon sëriñ baa ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm, mi ngi leen di ñaanal, mi ngi leen di ndokkeel, mi ngi leen di ubbil léppam nag, ndax moom tëjalul kenn fenn, tëjalul kenn fenn. Ñëpp gis na innovation bi am. Dem ñii képp am na ci ñoo xam ne ren lañ mas a màggal si. Jikkoom moo ko jox. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla tëgg ko ci julleeg dëkk Makka ak xareeg Badar ak da ko ni wa innaka la ala xuluqin azim. Ci jikko la ko tagg. Jikko jooju nag mi ngi ci suñu kilifa gi. Kon Yàlla na ko fi Yàlla yàggal te may ko wér. Yàlla na ko fi Yàlla yàggal te may ko wér. Ñépp a ko yéene nag. Képp ko ku fi taxaw di la ñaanal, ñaanu ci ñàkk pexe de, dala koo yéene ndax ci yow. Asalaamaaleykum.
Di ñaan ñëpp yi ñaanal ñaanal de yàgg fi te wér. Amiin, amiin, amiin.